Waa acca, kii nag mooy Oustaz Modou Fall. Oustaz Modou Fall, xoola moomu dëkk taxul ku wopp nga suul te deewul. Nee nga TFM moom moo yor buzz bi. Bul wax TFM moo yor buzz bi, waxal TFM moo ma jox buzz. Gis nga yéen, dafa am benn affaire boo leen comprendre. Gis nga fi nga nekk noonu, bala nga faa ñëw ay oustaz ñoo fa nekkoon, te di nga mës a toog yeneen oustaz nekk fa, parce que place boo mën a nekk da ngay retraité mbaa nga dee mbaa ñu dàq la. Yaa ngi dégg? Te léegi nag li ma lay wax, comme TFM moo yor buzz bi, maa ngi xaar ñëpp tey jii 9h si guddi nañ ma kar Feeling Dakar, ma wax leen lu bëri ci ustaas yi, parce que am na ustaas yoo xam ne yonent Yàlla Muhammad ci boppam bu dellu si waatoon ne leen abal ma ma toog, duñ ko nangoo jox mu toog, parce que fi ñu toog foog nañ ni moom ñoom la te du ñoom. Wasalaam. Après Feeling Dakar rek, Feeling Dakar, Modou Fall, Feeling Dakar, dégg nga? Parce que loo xamatul, gis nga seen télé yooyu, boo yaakaaree ni ñi ngi leen di seetaan, kenn seetaanatu leen, ndax dóor yu metti yi ngeen ci nekk di dóor. Yàlla taxatul, yonent taxul, seen bopp taxul, réew mi taxuñ, quartier bi taxuñ, jigéen ñi taxuñ, ñuy feebar di dee taxuñ, kenn taxul, seen bopp dong tax. Tubay paate képp ca boole ngeen. Wasalaam, Feeling Dakar encore.